Lee mu ne la woon ku la féeteeg mag na nga ko fonk ak nu mu mën di mel, ku la féete ci ndaw na nga ko yërëm ni ko ndeyam ak baayam yërëme. La ne addis ba nee na woon sama xeet yi li fekk nga xam ne ka cay gone ma ngay fonk mag, ka cay mag ma nga yërëm gone, ci aw yiw ak jàmm rek lañu nekk di wéy. Mu daanele nag del jéem a roy ci kilifa yu baax ya ndax nga amuk jub amuk mbaax. Mu ne nag koo gis ku ne da ngay seet la war sa digganteeg moom nga def ko ba mu mat, te bañ a séentu nag moom mu defal la dara mbaa mu jàppale nenn. Da ngay jàpp ne yow doo kenn doo lenn. Koo gis nag teg ko fa nga ko war a teg, te bañ a séentu nag ci kenn teg la fam la war a teg. Loolu boo ko defee Yàlla yëkkati la ba nga féete kaw saw xeet. Mu ne nag su fekkee ne kooka da ngay kilifaam, mooy da nga di ab sëriñam muy sab taalibe, te xamul ne la koy xajariñu mooy mu ormaal la màggal la, su boobaa kon nga xamal ko ne ko léeg-léeg tax a jariñu, waaye bakkan taxut balay àdduna taxut, bëgg nga jariñu rekk la. Loolu moom nee na mënta ñàkk. Mu tekki ne man sax ni ma ko defee ci téere yu ma bind ci waxtaane xéewal yi ma Yàlla xéewale ak diwoo taalibe yi, ndax rek ñu xam ne man buntu njariñ laa bu Yàlla sàkk bëgg ñu aw ci lu mel noonu. Nee na bu fekkee loolaa tax sëriñ ba di wax dongo ya nu ñu war a fonke ab sëriñ, loola lu war la mënta ñàkk, ndax daa bëgg rek ñu jariñu, loolu daa bokk ci xeetu laabiire.